Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen sant ci topp gi ngeen di topp seen bi di Nourul Mouride. Nu fas yéene dikk ànd ak Sëriñ Jiili Abdul Qadir ci waxtaane ku tedd ki Xaadimu Rasuul, jëm ci bés bu màgg bi ñu dëgmal, muy màggalu Tuuba. Danañu waxtaane kan mooy Cheikhul Xadim, naka la ak njëlbeenam, ak itam yan may la ko ci buur bi subhaanahu wa taala may. Bismillah, Cheikh Abdul Qadir.
Di leen ndokkee ci bis yu tedd yi ñu nekk, di ñaan Yàlla def ñu yegg ci bis bu tedd ba, dafa ñu ci ngërëma Cheikhul Xadim. Seydina Ousmane, xam naa waxtaan wi de am naa lu gudd la, waaye nag kam ni ko bëggee ñu jéem a nab nabi, ñu jéem koo tënk rek insha Allahu taala. Xam naa li ñuy wax xaybatul baxriya mu tàmbalee, li nga xam ne xam nañ ko ci zahir, li ko sabab bokkoon na ci melukaanu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Yàlla da ko defaloon mbooloo ku ko gis rek Yàlla def nga sopp ko, bëgg ko. Képp koo xam ne tamit bëgg na àddina wala mbooloo wala alal wala bayra, boo ñëwee ci moom danga ko fekk. Ñi nga xam ne Yàlla lañ bëgg muy iman, islam, ihsaan, danañ ko fa fekk. Bi nga xamee dem nañ ci atum 1889, fekk na àddina bi topp ko, yëngu murid yi fees dell Kajoor, Bawal, Njàmbur. Sëriñ bi daal di sanc dëkk bu ñuy wax Touba ci atum 1888 ak dëkk yu bari yu ko wër. Am na ci yu ko jiitu ni ko Daaru Salaam, am na ci yu ko mujj ni ko Daarul Alimul Xabiir, Daarul Mannaan, Daarul Xuddoos, Daarul Minan ak daaru yi ci des. Tubaab yi daal di tàmbalee ñaaw njort ci sëriñ bi ak taalibe yi, daal koy tuumaal ni kii de dafa bëgg a sos nguur ci réew mi ci turu lislaam. Loolu lenn la ci sababu zahir si. Am na ci loo xam ne sababu baatin, loolu moo digganteem ak boroomam la. Am na ci lenn lu génn ni bu nekk bu demutoon ci géej gi kon Xaadimu Rasul gi mu nekk du ko doon. Biñ ñëwee ba ci atum 1895 ci weeru mars la borom Tuuba dem Jolof, sanc fa dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari, ngir li mu bëgg ci wéetaay ak jaamu Yàlla ak tarbiya taalibe yi, xamal leen Yàlla. Lu mu yaakaaroon foofa la, waaye mu far mel ni la mu doon daw foofa la ëppee. Mbooloo mi dëkk dalaf dale fi guddi ak bëccëg, jaxase yi ak tuuma yi ak ruuxale yi daal di tàmbali ci bisub 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895. Tubaab bi def fi pexe jële fi sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi. Boo xoolee demu géej gi, am na baydu muy junju boo xam sëriñ bi ko wax, mu naan: sayyarani ilal bilaadi naiya wa qaadli muxjala samhi saariya. Dañu Yàlla yóbbu na ma ci réew yi soriya, defal ma lu kenn musta dégg, lu gàcceel déggu saariya ga. Am na fu mu waxee lu kawe déggu saariya ga, waxaa ni: ataani Allahu fi ruuhi fi badani maa laa yura li siwa zaati bila tuhami. Dañu Yàlla may na ma sama ruu ak sama yaram lu keneen dul am. Bi mu xëyee Mbàkke Bari ci 18 fan ci weeru diggu gàmmu ci atum 1313, tolloog 10 août 1895, la xëy fekk ni tubaab bi woon ay yooni yoon ñëwul. Bi mu jotee ndigal ci boromam, ni ko Cheikh Mahamadou Diop Dagana waxe ci lenn ci téeram ba, tàggu Yàlla ak yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, la xëy jaar Jeewal, dem Kokki, jaar Louga, dem Ndar, fekk gouverneur Sénégal Merlin ak commandant bu Louga Leclerc. Ñooñu la Yàlla jaarale dogal bi ci seeni yoxo ak seeni yéene yu bon. Mi ngi naan Jeewal: ayas minillahu inda jeewali iblis isnaadaytuhu biyaawali inna allazi maa liqaa jeewali lahu nidaayu mawqina biyaawali billahi faaraq nasara jeewali wa xayrihi qatan bila tanawuli. Dani ba ma woowee Yàlla fa Jeewal la naaguloo iblis ci man. Moo taxit mu tàqali kook nasaraan yi fa Jeewal ak faneen te jëluma ngànnaay.
Nga xool kon Jeewal googu rek am na lu fa xewoon. Nga xool Jeewal bi ñu ñëwee Jeewal, nee na suñ ma Banji Njaay nee na moom moo yoroon satale gi sëriñ bi. Nee na ndox dafa ñàkkoon ci dëkk bi, sëriñ bi amul lu mu jàppee, ñoom te amuñu lu ñu naan. Nee na ba mu yàgg daal ñu xaw a gëlëm ci loolu, am benn jëm bu ñu jooxit seen kanam, ñu wax ak moom wuyuwu leen. Ñu tàllal ko aale bi ñu yoroon, jumtukaay ndox bi ñu yoroon, mu daal leen sotti ndox ba mu fees, ñoom ñu naan, sëriñ bi daal di jàpp, mu daal di wëy ci aw yoonam, waxuta ñoom benn baat, xamuñu ko. Nga xam ne kon lii kiimaanu sëriñ bi la. Jógee foofu ñëw na Louga, ñëw jaar ci barab yooyu yëpp ba ñëw ba Ndar. Bi mu egsi Ndar boobu jant bi muy bëgg a sox ci tënk. Nee na Ndar nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badri azudi kadari ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maa qad kafaani al ayda kal kadari hudal lazi maa isaata ndari huwa hudal akrim mujri qadari. Dani fa Ndar la ma Yàlla dàq lépp luy nëx nëx ci barke ahlu badar jàmbaar ya. Foofu it laa ñaan Yàlla bu mu fegal ma noonu ni ma fegalee nëx nëx yi lor ak tiis. Foofu it nekk gi ma nekk ci yoonu Yàlla moo ma ko faral. Ba tey bu ñu ñëwee ca Ndar am na xew-xew yu bari yu fa xew. Bokk na ci yi nga xam ne jot nga ko faa natt, mooy tabbal nañ ci benn néeg boo xam ne boole ko fa gaynde, gaynde gu xiif. Gaynde bi mu dikkee dafa mel ni xar muin ci wetu boroomam. Moo tax muy wax bay bu seeri boobu: man takun bi rasulillah nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha talini. Ku yonent bi doon ndimbalam bu daje woon ak gaynde ci àll, moo xam ak gotteem bu ci doon dana nooy. Wax ni fusdu bi axi zamanin laa takkasudu silaatu waliya laanal usadu. Nee na samam njaay lambut, jot naa njëgam te gaynde ga nooy na fa sama kanam, noonu la ko waxee. Kon loolu lépp bari na yu mu fa xam ne xaw na fa ci xasir asiro boobu ak la fa aju lépp. Bi mu fa jógee ñëw na Ndakaaru. Ndakaaru bi muy wax naan na ñëw nafaali gayrillaahu fii Ndakaaru kulla adan lii jarrahul makkaaru lil muntaqa wajjahtu fii Ndakaaru madaxan bi faariqnil makkaaru tanzilu man minni lahul adkaaru maa allazi waqaa fii Ndakaaru. Yàlla dàqal na ma fa Ndakaaru wépp lor wu ma Iblis di jéem a xëccal. Tagg naa fi yonent bi it tagg wu tax Iblis tàggoog man. La fa xewoon nag alquran moo ma ko far teggil ma ko. Boo xoolee Ndakaaru am na ay ñaawteef yu xaw, ndax bi mu ñëwee da fekk jant bi di bëgg a sox. Nekkoon ci jenn kër di waaj pour julli ak ndogu, la jëm benn jëmm ñëw ni ko mu wuyu si. Bu ñëwee bu jub néeg ba, néeg bu taq te lëndëm, bari ay jam-jam te xasaw. Bi mu ñëwee dañ ko bu max foofa. Bi mu duggee ak doole, tànk bi sar na, ma rab bi sar na ba génn wàcc ci kaw. Moo tax man ida zakaru dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaad bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Dañu saa suma fàttalikoo panaan moomee fa Ndakaaru ak njiit loolee digaloon ñu tëj ma fa, saa suma fàttalikoo loolu rek sama xel dem ci jël ngàndaay xeex ngir jihaar, waaye Yàlla moo ma fegal arma, wala yonent bi sallallahu moo ma fegal arma. Ba tey biñ ñëwee Ndakaaru ci biir gaal ga bari na ay kiimaan yi fa xew. Xëy na waxtu duñu ko may. Bi mu ne wax alamani Rahman fi safina bi annani qadim fil madina lil muntaqa wajjahtu fi safina qabla dana yaxludu fil madina subhaana man lii jaada bi safina bi xidmati li saaxibil madina. Te gaal ga la ma Yàlla xamalee kuy liggéey yonent bi laa foofu it laa tagge yonent bi tagguy sax di ko fekk fa moom. Bokk na ci ay kiimaan ya fa xewoon ci biir gaal ga. Bi gaal ga déparé dañ ko wutuloon néeg bu neex jaamu Yàlla neex bindee. Ñi nekkoon ci biir gaal ga daal ko fay jële yóbbu ko feneen néeg bu sedd te bari ndox. Gaal ko doxut, gaal gi daal di taxaw. Biñ ñëwaatee jële ko fa yóbbu ko indiwaat ko fa mu nekkoon, gaal ko commencé dox. Loolu bokk na ci kiimaanu sëriñ bi. Bari na loo xam ne njëkk loolu am na lu fa feeñ.
Waaye temps bi mayuñu ko bu ñu julli ci géej gi. Am na doonte sax gis ñu fenn fu mu ko bind, waaye wax na lu niroog lu xaw a jege loolu. Dina alamtil aada inda al mughriqaat bi annani Abdu munil xaariqaat, ba daanu si ibadati inda al jawaaril munshaat saanat xayaati an jamihi sayiaat yëpp. Conakry jaar na fa, Karambasa, Dahomey, Libreville, yëpp ay barab la yoo xam ni ndax suñu Mahamad Lamine am fu muy nettalee sax na am na jëmm joo xam dafa duggoon ci biir gaal gi, waaye mi ngi doon Conakry, waaye jëm Karambasa. Bi ñu demee ba jege jëm bi gis sëriñ bi commencé di ko jijji, gaal gi commencé sab sab wu xiir ba ngóor si déggatul lu muy wax. Noonu la ko toppee ba karam yi wàcc. Loolu lépp kiimaanu lu ko Yàlla defal la. Moo tax bara anillahu la daa Conakry min kulli janib ilal manakiri, akramanillahu la daa Conakry bima kafaani jumlatal manakiri, li mujtaba madxi la daa Conakry kama hadaani bila manakiri. Fa Conakry Yàlla satal na ma ci lépp luy jëme ci lu ñaaw, fegal ma ko, tagg naa fi yonent bi it te gindi na ma moom ba duma réer ci ndimbalu Yàlla. Karambasa mu ni adhaba anillahu fi Karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa, hadaani alladi aduwi xabasa anni bi madhil barri fi Karambasa ila siwa naxwiya qitli xalbasa fi aami jaysasin lada Karambasa. Te Karambasa la ma Yàlla dàqalee sama noon, gindee ma fa ci tagg gi ma tagg yonent bi, fegal ma ak faatu ci atum 1313. Daaw mi mu ni daan raxinda daaw mi dafa bi ma lépp am na ay détails yoo xam ni xëy na temps bi ñu ko may. Libreville mu ni yasir liyal muna la daa Libreville, yasir liyal muna la daa Libreville, man qaada lii maa gaaba an kulli wali, ilayya qaada mashtaha kullu wali, madhiya xayril xalqi fi Libreville, nafaani naafiu fi Libreville bima bihi yaxbituni kullu wali. Tagg ma doon tagg yonent bi fa Libreville, Yàlla defal na ma ci lu wenn wali amul, te wali wu nekk bëgg na ko. Bokk na ci ay kiimaanam foofu, nee na fi quartier bi mu nekkoon ay armeel la woon. Nee na ñu fa tëddoon dañ daan yuuxu di ko lëjal di ko tànqal seen coow loolu. Ci la demee Montagne Sainte. Montagne Sainte mooy montagne bu sell lañ ko wax, moom lay tekki. Ba mu fa demee nekk fa di fa jaamu Yàlla, bari na yu fa xew ba seen chef tubaab bi ñëw naan ko ndax yow ñi ànd ak yow ndax say yéen a ànd wala déet. Lu bari xew na fa, xëy na temps bi duñu ko may. Kon ci tënk rek ay Kablo Busa, Matadi, Mayumba yu bari xëy na duñ ci mën a wax dafa aju, ndax buñ ko waxee mu dem yóbbu waxtu wi. Am Mayumba nee na saaxa li xayrillah fi Mayumba maasa qalbi wa ahlal janba li rabbin xafoon qad ma anni danba wa anni nafa iblis fi bahri Mayumba laka shukur wa ridwaan minni wa shahidi raqibun atid fi jazirati Mayumba. Lépp lu ma naqari baa muy lor Yàlla dàqal na ma ko fa Mayumba. Maa ngi sant Yàlla mi ma faral bàkkaar, dàqal ni Iblis fa Mayumba. Raqib muy xatiit nag ñooy samay seere fa dun Mayumba. Lu bari ñu xam ne kon Iblis sëriñ bi ci géej gi bi mu ñëwee jógee ci géej gi jaar na ci barab yu bari yoo xam ni waxtu duñu ko may nit ñi di ko ziyaare, waxtu wu nekk ñi di fa ñëw di sàkku ci ay ñaan, jël ci ay wird. Tubaab bi seen xol gën a tàng ci loolu. Ñu ci 1903 am yu ñu ko wax. Bi ñu amee bi ci weeru mai ci atum 1903 am yu ñu ko wax, borom tubaab ni leen man de jaamu Yàlla képp laa, du ma jaamu leneen, Yàlla képp itam laa xam ne mooy buur, xamuma nguur keneen. Tubaab bi di defaat ay pexe jële ko fa ci 13 juin ci 1903 yóbbu ko gànnaar, mu am fa 4 at. Adduna bi di bëgg tukki, ñu bari di ñëw gànnaar di ko ziar si. Biñ jógoo gànnaar nag yóbbu nañ ko ci barab yoo xam ni yu gën a tar, yu gën a met. Biñ ko yóbboo gànnaar am fa 4 at, réew mi di bëgg a gent, nit ñi di fa ñëw waxtu wu nekk. Biñ ko yóbbu gànnaar nag dañoo xool bari bi gën a tàng, gën a ñàkk ndox, bokk na xumaag te mooy saxootul maa yi, yóbbu na ko Jaraariya ak Sarsara ak tundu Moxsin.
Te sëriñ bi loolu lépp jàppewu ko dara, ab nattu Yàlla ko jàppee, ndax wax na: xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama hinda bi xayri jarraari amdi wa shukri li rabbin qaadili minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Li ma daan sàkku ci sama boroom fu ma toll dama ci daan jot, rawat na bu ma nekkee ci jaraariya fa teenu yiw ba. Maa ngi sant Yàlla mi ma indil ay xéewal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ma doon ku ñu baax ñi bëgg. Waa amdi wa shukri yooyu yëpp boo ko toppee ak ina lazina ila sasaar xad xasadu, yooyu yëpp ay waxam la ca gànnaar. Ala kulli xaal, Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne ci loxoom lañ ko tegoon, mujj na way ko ab diiwaan bu yéeme. Am na lu mu ci wax ci diiwaan, bokk na ci bayit woowu: innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatan min al ayat. Sëriñ bi daal ak xéewlu Yàlla la bu Yàlla wàcce, muy kiimaan ci biir kiimaan yi. Am na keneen ku wax ni ci naari gànnaar yi ne: war rusul law lam takun bil Mustafa xutimat qulna la anta rasulun wajhu taliqu lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yowmal jawaa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Dafa ni yonente bi bu nekkutoon ku mujj si yonente yi, kon ma ni yow Sëriñ Tuuba ab yonente nga, waaye nag suñ boroom defal na la yiw woo xam ne buñ ko seetloon yéefar yi kenn du lakk, kenn ku nekk dana ci am lu ko fegal sawara. Noonu tubaab yi biñ demee xam ni gànnaar ba tey lañ bëggoon ci amuñu ko, ci lañ ko fa jëlee ci weeru avril ci atum 1907 yóbbu ko Jolof. Jolof nag am na fa 5 at ci yéen ak Daarul Xudus ak Daarul Rahmaan. Tubaab yi wax ni bu fa kenn dem, nit ñi di dem guddi ak bëccëg, ñu jële ko fa jëme ko Bawal muy Jurbel ci 5 waxtu ak genn wàll ci atum 1912 la borom Tuuba ak ci njaareem. Taalib yi dajaloo tabaxul ko jumaa ju rafet ci weeru avril 1916. Bari na yu ci xew yoo xam ne xëy na waxtu wi jeex na, waaye bari na foofu ñu Jurbel boobu ñu ko fekkoon ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Maam Thierno, yu bari ay xew-xew yu bari xew na fa yoo xam ne waxtu muyuñu ko. Kon foofu la ñu yemoon tënk bi, di ko jéggulu ci